Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi jullit yi, ba tey kon ñi ngi ci biir màggal gi nga xamante ne ñu ngi koy defee fii ci Daaru Xadim, di màggalu ko sëñ Massamba Kanni Bousso. Nga xamante ne kenn ku ci nekk dégg na waxtaan mu am solo bi nga xamante ne sëñ Abdou Lahad Marème def na ko sànq. Ñu duggaat ci beneen buntu kër boo xamante ne ci njaboot gi la ba tey, ñu fekk fi ki nga xamante ne sëñ kër sëriñ Ahmadou Bousso. Fii lañ ñëw fekk fi ki nga xamante ne moom mooy sëriñ Moussa Bousso ak Cheikh Mouhamadou Fadel Bousso ak sëñ Baye Dame Bousso, ñoom ñëpp di ci njaboot gi. Ñu fas yéene ànd ak ñoom jëf li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi. Buñ dikkee nag fekk nañ fi ki nga xamante ne moom mooy xalifaam di sëñ Moustapha Bousso. Dañuy jox kaddu gi rek sëriñ Fall mi nga xamante ne rakk la ci moom, mu yëkkati ay kaddu ci turu xalifa bi, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi. Kon sëriñ bi, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum yéen waa Rafah TV ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi leen di topp ñëpp, di leen bàyyi xel. Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di baalu xaq ñëpp te baalu xaq ñëpp, di am mbégte lool na ci seen liggéey bi, di ñaan lépp loo xam ne yëngatu ngeen ko rek, suñ boroom yëkkati ko te kaweel ko ba lépp loo xam ni média mën na koo feeñal bii bokk ci yi nga xam ne danañ ci ëpp lu ñuy suyee ci barkeb Seexul Xadim ak baax mag ñu baax ñi nga xam ne yéen koy topp.
Jërëjëf Cheikh Mahamadou Fadal. Xanaa laaj bu njëkk bi rek moom mooy borom kër gi nga xamante ne ëtt bi ñu toog di seen wayjur, lan mooy càllale gi nga xamante ne moom moo ko booleeg sang bu tedd bi?
Waaw, loolu moom xam naa tontu bi dana xaw a gaaw lool, ndax ki ko ci boole moo nekkoon taawub sëriñ Massamba Kanni, muy sëriñ Maram Bousso. Sëriñ Ahmadou nekkoon ab taawam. Ginnaaw bi nga xam ne ni itam suñ borom def na ki fi njëkk a wuutu sëriñ Massamba Kanni di sëriñ Maram, ndax moo doon ab taawam ufoon njaboot gi yëpp. Biñ demee ba noppee gis loo xam ne itam takk ndeer la gu bàyyee ko woon ci moom, sëñ Ahmadou bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom itam ñoo fi njëkk a toog ci ab jataayam, doonoon ab sëtam, waaye itam nekk na koo xam ne ku jàmbar la loon ci kër gi, ndax dëkk bi di dëkkub Daaru Xadim nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo joxoon ndigal sëriñ Massamba Kanni mu sancoon ko. Yaakaar naa ne njabootu sëriñ Massamba Kanni sax daarañ ko sant ci nekk gi mu leen fi nekkaloon. Kon li ko ci boole moom mooy sëriñ Maram, taawub sëriñ Massamba Kanni, moo nekkoon waajuram. Tey nag ngeen ñëw fekk si fi taawam sëriñ Moustapha Bousso, mu nekk fii ci kër gi ànd ak njaboot gi yëpp di fàttaliku bisub maamam boobee, waaye itam bisub sëriñ Maram Bousso, waaye nag di ci fàttaliku waajuram bu baax boobee, di ko ci defal ñaan, di ñaan rek mbooleem luñ fi def ak luñ fi ñaan rek yàlla nañ ci dajeek lu kawe suñu njort tam wasaaro ci mbooleem jullit yi ñëpp rek.
Ñu ngi fas yéene ñaanal sang bu tedd boobu nga xamante ne moom mooy seen maam ju sell jooju. Dañuy daal dugg rek ci laaj ñaareel bi, moom mooy tey nan lañ fas yéene màggalele sang bu tedd bi fii ci kër gi?
Waaw, màggal gi de nañ ko fas yéene màggale moom duñ ci def dara lu gën comme ni ñuy màggale rek bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa woote woon ñu santale ko boroomam, muy màggalu Tuubaa. Lépp luñ fiy def itam lu xeetoog loola rek lay doon, muy berndeel mbokki taalibe yi fi teew si ak mbokki julli yi fi teew si yëpp, boole kook jàng alquran, jàng fi ay xasiida, def fi salaatu ala nabi ak lu ci waay man ak nu mën a toll rek, di ci ñaan ci barke bi yooyu nga xam ne mooy yi ñu tudd, muy li joxe ci joxew ñam la ci aju ci ay ngëneelam ak alxuraan ak ni mu toll ci ak màggam ak xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne amuñ lu dul moom, ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nekkoon léppam. Yaakaar naa màggal gi moom du weesuwul loolu, ndax dañ koy delloo mooy sant Sëriñ Massamba Kanni ca la ko Sëriñ Tuubaa defaloon. Kon nag buñ koy delloo ci cant moom dañ koy roy rek ci ne Sëriñ Tuubaa doon sante boromam ca lam ko defaloon ca liggéeyam bu màgg boobee. Loolu rek lay mooy yoonu doxin wi.
Laaj bu mujj bi may tàggoo, laaju actualité lay doon, ndax xam nga ni jamono ji ñu toll actualité bi moom mooy ndogal li nga xamante ne Yàlla wàcce na ko ci kaw sëriñ daara ji, di dongob daara boo xamante ne xëy na sëriñam daf ko tënkoon wala bokk defoon ko jëng ngir jàngal ko alxuraan. Léegi nag mu am ay jafe-jafe yoo xamante ne moom sëriñ daara ba mujj na ko ci am. En tant que doomu daara, naka ngay jàngate jëf jooju noonu ak lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu de ni ñu koy jàngate moom mooy di ñaawlu li ñu teg ci kawam, di ñaan itam suñu boroom teggil leen nattu bi te doxee ci yëkkati leen te yëkkati mbooleem kuy sëriñ daara. Waaye itam mbooleem loo xam ne nit a koy nas ngir nasaxal liggéey boobu, suñ boroom nërmeel ko ba seen kàttan du àgg fenn. Ndax loolu moom yaakaar naa ne bu ngeen gisee ñu baax ñi ñëpp ñuy fàttaliku, ku jaaru ci loolu ñu defoon xale yooyu, njabootam daanaka jaar na ci wala sëtam. Waaye loolu nag tegtaliwul dara lu may defar rek lañ jublu ci ndaw ñooñu. Te mbooleem kuñ ci defoon loolu noonu ci say tànk ba nga weesu ko, da nga mujj nekk koo xam ku ñu tànn ngay doon, tànneef bu mag ca fa nga féete, ba nit ñi moom dootuñu amati ak doylu ci yow, dootuñu amati ab yemukaay ci yow ngir fonk la, ngir sa màgg ak sa yiw ak sa njub. Kon loolu itam sëriñ daara bi doon def ci xale yooyu, jublu ci woon dara rek lu may defar ak itam téye leen bañ mën a toog ci lañ leen defloo. Waaye ñi leen di teg coono yooyu, bu ngeen xoolee ñoom daanaka la ñuy def mooy gën a yées foofu, ndax mag la ñuy jëli, te buñ koy jëli dañuy takkee loxoom ca ginnaawam, te buñ ko jëlee danañ ko tëj ci barab, ca danañ boole lu ëpp 100 nit dugal leen ci barab boo xam ne dafa war a nekk ëpp toon 10 nit. Fitna jooj du ko gën a kawe amut. Kon nag ñoom dañoo jàpp ne ñii ñoo ñuy yàq, fekk ñii ñoo ñuy defar, waaye ñoom ñooy ñay yàq, ndax dañuy bàyyi lañ war a jubanti ca fa muy tooyee, duñ ko jubanti, bàyyi ba mu wow ñu bëgg koo jubanti, boobaa metti metti rek lay indi wala damm damm. Waaw, loolu nag moom dañuy ñaan seen pexe yooyu Yàlla na ko suñu borom nax saayal, te mbooleem loo xam ne mooy yëkkati sëriñ daara suñu borom defal leen ci tawfeex te kawe leen ci ñaan mbooleem julli ñëpp ñu ñaanal leen ñu génn ci natt yooyu, te mbooleem loo xam ne seen liggéey rek suñu borom yóbbuwaat leen ci bañ àggale ko ci jàmm. Di ko ñaanal mboolem sëriñ daara yëpp rek.
Jërëjëf sëriñ Fadilou Bousso, moom ngeen dégg mu yëkkati kàddu yi am solo yooyu nga xamante ne mi ngi ko yëkkati ci turu xalifaam di sëriñ Moustapha Bousso, moom sëriñ Ahmadou Bousso, tey fii nga xamante ne moom mooy Daaru Xaddim. Tey nag biñ duggee ci penc mi, gis nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy taalibe yi ni ñëwee ngir ziyaara si sangu su tedd si, ngir fas yéene kenn ku ci nekk di xeeñtu li nga xamante ne moom mooy jaar-jaaru mag mu baax mi nga xamante ne moom mooy sëriñ Massamba Kanni Bousso. Tey nag incha Allah rabbi ci kanam tuuti dinañ dem ci fi nga xamante ne moom mooy fii di ci tànt bi ngir fas yéene def cérémonie officielle bi, waaye waxtaanaale jëmee ci actualité yi ñu demee ci kanam tuuti lay doon. Kon mbokk yi, ci kanam tuuti dinañ jàllaat ci beneen buntu kër ci njaboot gi, ngeen ànd nag seen mbokkum taalibe Serigne Moustapha Dieng ci biir Rafah TV, ànd ak soxna Mame Bousso Fall ak Serigne Cheikhouna Serigne Mourtada Fall. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Aousu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk jullit yi bàyyi xel Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziare, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi bàyyi xel. Mu mel ne kon ginnaaw bi ngeen xamee ne ñu ngi fii ci fi nga xamante ne moom mooy Daaru Xadim ngir màggal gi nga xamante ne ñu ngi koy def jëme ko ci jëmm ju sell di Serigne Massamba Kanni Bousso. Ñu ñëw tey bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy njaboot gi, kër gi nga xamante ne fi lañ dugg nii. Biñ fi duggee ñu ngi fekk Serigne Djili Bousso, Serigne Djili Bousso lañ fi fekk, moom Serigne Abdoulahi Bousso. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ngir ay kaddu yu ñu fas yéene weccante ak moom jëmee ci bis bi nga xamante ne ñu ngi koy amal. Kon dañ koy jox kaddu gi moom Serigne Djili Bousso, buñ paree ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu leen nuyu baax, di leen ndokkeel, di leen sant seen teewaay jotaay bi, di nuyu képp ku leen di bàyyi xel ci seen jumtukaay bi.
Jërëjëf Serigne Djili Bousso, moom la ñu dalal, moom sëñ Abdoulahi Bousso. Sëñ bi, laaj bu njëkk bi moom mooy bu ñu doon wax Serigne Abdoulahi Bousso mi nga xamante ne moom mooy sa wayjur, ci àllale gi nga xamante ne moo ko boole sëñ Massamba Bousso.
Waaw, jërëjëf. Sëñ Abdoulahi Bousso de moom doomi Sëñ Massamba Kanni la. Sëñ Massamba mooy waajuram. Sëñ Massamba moom mooy doomi Sëñ Bousso bi la. Sëñ Bousso bi moom moo Soxna Jaara ñu bokk ndey ak baay. Kon moom diggante Sëñ Tuubaa jokkeel gu jege la, mbokk gu sës la. Kon da ngay wax ne daal doomi Sëñ Massamba Kanni la, moom Sëñ Bousso bi. Moom lañ màggal fii mu Sëñ Massamba Kanni fii ci barab bi ñu nekk nii. Sëñ Massamba Kanni mooy tamit moo Soxna Aminta Kanni mi waajur Sëñ Abdou Xaadir, ñu bokk ndey ak baay. Waaw, incha Allah, kon foofu la bokk ci wàllu askan, waaw, ci wàllu Bousso bi gi, waaw.
Waaw, xanaa laaj bi ci topp rek moom mooy mu mel ne fii nga xamante ne fii la ñuy màggale muy Daaru Xadim, nan mooy programme mu màggal gi fii ci kër gi nga xamante ne fii lay ñëw, naka lañ ko fi màggale?
Waaw, fii de moom ci mbaaxu suñu borom ñu ngi koy dundal ci jàng alquran karim ak xasida ak teral mbokk yi fi baax yi fi Cees ñëpp ñëpp rek, ay teraanga yi fi def ak ñoom ak saafante jokk mbokk gi moo ci ëpp solo, ngir li ñu Yàlla boole ci mooy diina ji ak taalibe ak mbokk man ko dundal ci bis baax a baax, ngir fàttali ku mag ñi baax ñoo nga xam ne fi nekkoon ba mën a jël ci ñoom ay leçon ñu mën a jariñu ëllëg incha Allah. Ci lañ ko dundalee. Moo tax suba léegi ñuy teertu gan yi, di leen teral, di seq ñoom mboolem xeetu lu baax li nga xam ne sam tànn na ko, gërëm na ko rek incha Allah taala.
Waaw, xanaa ñu dugg ci lenn ci ay laaj yoo xamante ne jëm na ci jukkoy sunu maam ji nga xamante ne moom la ñu màggale, sëñ Massamba Kanni Bousso. Lan nga ñu mën a baaxee ci ay jukkoom yoo xamante ne yu mu jukkoo woon la ngir ñu mën koo jël nga comme royukaay?
Waaw, loolu de moom lu yaatu la. Sëñ Massamba Kanni moom ay jukkoom moom weesu wut lislaam ak taalibe, ca mooy jullit bu rafet ak njullit la, di muslim xaqan, di mu'min, di muhsin, nekk taalibe Sëriñ Tuubaa bu wér. Li gën a nag ci jikkoom nag moom mooy pas-pas bu dëgër ak ngëm gu wér ak xol bu seey ci bëgg Yàlla, bëgg yéen di bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ak xam-xam bu rafet bu ko Yàlla baaxee. Ku am ràññeeku la ci xam-xamu diine, xam-xamu sharia, xam-xam fiq ak tasawuf. Ku ràññeeku laa la ci mboole xeet xam-xam yi nga xam ne nii dañ koy jàng ci lislaam. Ginnaaw loolu it ku amoon ak dogu la ak yitte ju kawe ci liggéey lislaam. Yitte ju kawe jooju moo waral mu sanc dëkk bii nii, ndax bi ko sanc fii nii ab got loon bu xur la woon, wala boog nga ne bara la boo xam ne bu àll la woon, bari ay rab ak i garab, mu gor ko xàll ko ba mel ni mel. Dëkk fii di fi dund lislaam, di bay, di jaam Yàlla, di nekk fii li ko war a nekk rek. Kon loolu jikkoom ci ay jikkoom bokk na ci lañu koon nag mooy fonk mbokkam. Ku amoon yëg la ci ay mbokkam, ci taxawu leen ak jokk leen ak dimbale leen. Moo tax loolu moom bokk na ci li gën a fës ci mbiram. Ñi mbokkal waajur wu jigéen, waajur góor, ñëpp rek, ak ñi mbokkal askan daal, rafetaloo na ci ñoom lool. Daana leen dimbale ña mën a dimbale, daana leen taxaw baax a baax, daana leen jàppal baax a baax. Kon loolu jikkoom yu kawe la. Ak njàmbaar nag, ak njàmbaar yi nag bokk ci jikkoom, maanaam nit ku amoon ak njàmbaar la ko xam ne nii, aku fit ak dogu goo xam ne nii moo ko may lu bari li mu am ci lislaam ak diine. Waaw, moo ko may ak diine, waaw.
Laaj bu mujj bi may tàggatoo rek moom mooy laaj bi di jëm ci wàllum actualité bi nga xamante ne actuellement nii Sénégal wax ji moom mooy genn ndog goo xamante ne dal na ci ñi nga xamante ne ñooy doomi daara, di sang bi nga xamante ne moom mooy wuyoo Serigne Khadim Gueye, dëkk fële ca côté Louga. Am ndog ko dal ci digganteem ak ab taalibeem bu mu jëngoon yu mel noonu, bañ jàpp ko ci ba yoon amal am lante ak moom. En tant que koo xamante ne doomi daara la, ci daara la génne, naka nga jàngate jëf ju mel noonu?
Waaw, loolu de moom waxoon naa ci léegi nii rek, moom daara moom naka jekk daa mas a am ay gàllankoor. Alxuraan mu wàcce noonu, mu wàcce ñëw fekk ci kaw suuf ñu ko noonu, ñu jibuwut, nga xam ni yàgg na ak moom ba màkkat mu karam la nekkoon ba léegi jugul ci jamono, mësu jug. Waaye loo jàpp naa ne day njëm yoo xam ne nii ñu koy def war nañ cee teggi seen tànk, ndax alxuraan tiir jàmm la, te it lislaam ak léppam bu ñu doon wax ruux ci lislaam mooy alxuraan. Ruux nag koo jël jëmm maanaam mu jeex fa. Kon li war jullit ñi mooy nu ñu war a dimbalee alxuraan, nu ñu war a taxawu alxuraan ba mu gën a dëgër, ba mu gën a yaatu ci dënn jullit ñi. Mooy ñëpp mu war ci ñëpp, mu war ci sëriñ si, ci kilifa diine yi, mu war ci kilifa yi nguur. Ñoom li war mooy ñu jéem a taxawu daara ba nit ñi jàng alxuraan moo leen war. Te buñ ko defu it nag, ñi nga xam ne nii am nañ seen bëgg-bëgg bopp ba bëgg a tànn alxuraan muy seen njëlbeenu jàng seen njaboot, ñu jàppande nañ ci loola. Njumte lu am ci kër daara, ñu xam ne daara ña fa nekk ay nit lañ rek, mën nañoo jum, mën nañoo def leneen, ñu xam noonu.
Te it nag bu fekkee ni nii wàllu jëng lañu wax moom, jëng moom niñ ko ni fi mu ko eggale dafa àggut, ndax xañ na ñu koy def fañ ko teg moom mooy dimbale xale bi ba mën koo téye ci barab bi pine ba mën a jàng alquran, bu dee kuy daw ba mën a mokkal alquran. Ndax yaakaar naa ñiy jëng ay magi jëm, ndax ñoom bu ñi nga xam ne ñooy njiitu nguur yi dañuy jëng ay mag di leen tëj ci ay barab yoo xam ne nii day waar la. Jàpp naa nag bu ñu leen dimbali woon bañ tollee ci njubadi ci ndaw ba jubal leen, xañ na buñ màggee ñu doon jëng. Bu fekkoon ne nii daal bu gisoon noonu rek mu baax. Ñaare bi nag mooy suñ daara yi nag, bu fekkee ni nii jamono dem na ba nga xam ne nii xañ na nekk na it lu ñu war a soppi nag, ñu soppi ko rek, ndax it alxuraan moom dañ koy jàngale ci kaw jàmm ak salaam. Waaw, waaye daal ni fi ñu ko àggale ci coow li ak réyal ko daal demewul noonu, ndax yu ko gën a dewaar ñu fi ci kenn tudd ko. Kon ñoom li ñu liggéeyal askan wi ak li ñu liggéeyal réew mi ci génnee ay doomi daara yoo xam ne nii fu réew mi àgg ci wàllu koom-koom ñoo fa àggale, fu waay fu réew mi ak jàmm, ndax ñoom duñu gerew, duñu tooñ, duñu jël fi jàmbur. Ñi gën daara ñoom dañuy wax ne ñoom ñooy, waaw, dañuy wax ne ñoom ñooy xeet wi gën, ndax kuñ noppi daara ku noppi ci yow jàmm ak nangoo liggéey ak nangoo defar rek mooy doon sa mbir, mooy doon sa mbir. Su ko defee ne ñëpp jàppale daal, dimbali leen, taxawu leen, taxaw daara yi mu gën a samp, mu gën a am tawfeex ci liggéey bi.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo, muy kàddu yoo xamante ne mi ngi jóge ci Serigne Djily Bousso mu Sëñ Abdoulahi Bousso. Ci kàddu yooyu nga xamante ne moom la tëjee nag, mu jëm ci wàllum ndog gi nga xamante ne dal na ci Serigne Khadim gi, di jàngalekatub alxuraan boo xamante ne dafa am ay jafe-jafe jëm ci wàllu yoon ci dongo am boo xamante ne daf ko jéngoon bañ indi ko ci ay jafe-jafe. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ne wax na ko ci, ndax tënk ndaw ngir mu jub moo gën tënk mag ngir njubadi. Kon daal ñi ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, yàlla na Yàlla doolee taxawu daara, doolee taxawu askanu daara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.